أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، ورضي الله تعالى عن ساداتنا الصوفية أطباء القلوب وأساة الأفئدة. Mbokku jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax a baax. Tey nag ñoo gis loo xam ne mun ci noppi, mooy kuy caaxaane diine Yàlla ji ak di ci wax loo xam ne ay sos la. Yàgg nañ koo dégg ci moom sax, waaye tey nag dafa àgg ci beneen étape, comme ni ñu koy waxee. Étape bi mu toll mooy ña ko doon jéem a jubbanti ak di wone jàdd yoon wa mu jàdd yoon, ñooña la xëy nag di leen song. Song gi nag matul. Nim ñàkk a matee mooy dafay jël audio yi nga xam ne wala bokk vidéo yi nga xam ne nit ñi def nañ ko ci di ko dal, mu koy dagg daggin woo xam ne ku dégluwul audio ya wala ku seetaanul woon vidéo yooya, daanaka da ngay amuk jaaxle ci wax ji nu mu demee dëgg-dëgg. Ñu bëgg cee ñëw nag def suñ participation ci daaj ji même yu bees yi nga xam ne waxaat na ko, ak it leeral yi nga xam ne moom la ñi ko doon jubbanti ya ñu doon wax. Xam naa ne loolu dina am solo lool pour leeral mbir yi, ne moom sax wax ji lëndëmul ci ku am xel, lëndëm goo xam ne dafay jar ñu koy leeral, waaye àdduna moo toll foo xam ne daanaka nit topp la, gëm la ci caaxaan yi ngay wax, loolu mooy li gën a yomb naanum ndox. Kooku nag mooy waajooju Saaxo. Waaji Saaxo dafa def 39 minutes, wala boog dañ ko dajaleel 39 minutes ci ay waxam yu mu booleeg wax yi ña koy dal, di ci leeral ay mbir yoo xam ne yamu jàpp ne da koy leeral, daf caa indiwaat yeneen i lëntal yu gën a garaaw. Yooyu nag lañ dikk tey ngir def ci tuuti jàngat. Incha allahu xëy na ci sama gannaaw am na yeneeni borom xam-xam yuy ñëw ngir gën koo leeral incha allahu taala. Yàlla subhanahu wa taala nag dafay yónni ay yonent saa su nekk, mu jeexalee yonent yépp nag ci sayyiduna Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Sang boobu di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla jox ko comme li mu jox bépp yonent. Te incha allahu ci sunu tontu bi bëgguñu génn alquran comme moom ni mu ciy tegoo. Ci loolu lay feeñee contradiction yi nga xam ne moom lay def ak caaxaan yi ak sos yi nga xam ne moom lay sosal borom bi subhanahu wa taala, di ko sosal maanaam diine ji yëpp, jàpp ne li muy def noonu mooy diine. Yàlla miy wàccee ay yonent saa su nekk, te sangu yonent yëpp mooy sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yàlla moomu dafa jox yonent bu nekk dooley ngay wax ñu lay topp. Li Yàlla di jaarale ci yow, moo xam message la wala lu la Yàlla, moo xam ab téere la wala yu man lu mu ci mënti doon, yow lu ca nit ñi xam yaa leen koy xamal. D'abord sax yow yaa leen wax ne lii téere la bu jóge ci Yàlla. Su fekkee ne mënuñu la nangul, su fekkee ne nangul nañ la loolu, nangul nañ la, accepté ne li nga wax ne téere bii nga ñu wàcce ci yow wala saar yii nga wax Yàllaa ko wax, kon foofu jeex na. Mooy boo leen waxaatee leneen lu bokkut ak téere bi tamit dañ ko war a nangu sa, parce que nangul nañ la loo xam ne mooy jëmmi téere bi ci boppam. Waaw, masalan su fekkee ne ab xadis bu wéree doo ko nangu, c'est parce que dara wóoru la ci, wala boog yow alxuraan rek ngay nangu. Alxuraan ci boppam boo ko téewee, kan moo la wax ne lii ci Yàlla la jóge? Kan moo la wax ne lii du ay yu ñu fent? Kan moo la wax lii du ay ki? Kon am na koo gëm ne loolu mu wax ne alquran la, alquran la. Kon kooku nag moo lay waxaat leneen loo xam ne nekkul sax ci alquran, nga war koo mën a gëm. Te loolu alquran ci boppam buñ ca demee moom mooy tegtale loolu ci boppam. Alquran moo wax ne wa ma arsalna min rasulin illa li yutaa bi iznillahi. Wa ma arsalna, Yàlla ne yónni wuñ, min rasulin, Benn yonent min gi nag bëgg naa Cheikh Mbacke moo xam minug lan la min gi, maanaam moom boo ko dugaloon ci ne ko leeraabal ma maanaam aaye bi mënu ko, loolu taalibe mi xam nañ loolu. Moom boo ko dugaloon ci aslu kalimaat yi ci boppam lu muy tekki lugatan day am problème. Boo ko dugaloon ci tafsir ko tafsir bu wér boo xam ne sukkandiku woo ci dara, mais li ngay wax arab bu wér cëng moom moo koy nangu, wala nga weranteeg moom ci mu teg dara lugatan nga teggi ko, dafay am problème bu rëy rëy rëy. Moom day xëy di wax noonu rek, waaye kum dajaloon ci mbedd bi boo ko poñee boo leen munaqasha 2 minutes dana dem jàng jiwaat. Yàlla daf ne yónni wuñ benn yonent illa lu dul li yutaa ñu koy topp moom yonent boobu ci li muy wax ak li muy digle ak li muy def ak ay jëfam ak ay waxam. Te loolu mooy tudd sunna, après dinañ ci ñëw. Yonent bu Yàlla yónni, Yàlla ci biir alquran bi nga gëm yow wala bi ngay woote ne gëm nga ko, alquran boobu moo lay wax ne yonent bu ma yónni dama ko yónni ngir nga koy topp yow. Lu mu la wax na nga ko def, lu mu la tere na nga ko bàyyi, lum def nga def ko, lum bàyyi nga bàyyi ko, lum tere na nga ci génn ba set wecc. Loola mu lay tere nag ñëw na ci alquran, ñëw ci alquran boobu du problème bi. Alquran moo la wax ne lum la wax na nga ko def, illa li yutaa bi iznillahi. Alquran ci boppam itam moo wax ne alquran bi ngay woote ne gëm nga ko moo wax ne man yutii rasula faqad ataa Allaha. Maanaam loolu tënk bu méttee métti la, moo di ne képp koo xam ne topp nga yonent bi du caagee ne dafa mel ne da ngaa topp, déedéet, faqad ca dëgg ataa Allaha, yow yaa topp Yàlla. Maanaam topp yonent bi mooy topp Yàlla. Yonent bi digal la nga def, loolu mooy Yàlla digal la nga def. Léegi Cheikh Mbacke Sakho moom mooy ñëw ne topp gi dafay aju ca la ko Yàlla digal, wala la ko Yàlla digal ca lañ koy topp, nga xam ne leneen kenn du ko ci topp. Loolu amul ci alquran jii. Alquran laay jii ma lay wax lan la wax? Képp ku topp yonent bi yow yaa topp Yàlla. Kon ku weddi yonent bi koo weddi, Yàlla nga weddi. Loolu moo lay jox, maanaam alquran jooju moo lay digal ne la yonent bi leneen lam lay wax te nit ñi di ko tuddee sunna te yow nga koy bañ, loola da nga ko war a def. Loolu alquran ay wax loolu. Alquran moom moo lay tëralal ne am na loo war a gëm ci yonent bi te nekkul ci alquran de, boo ko doon foyete ci alquran mën nga ko bañ a gis. Waaye loolu mu lay digal yow xooloo ba xam mi ngi ci alquran wala nekku ci de, amoo droit boobu. Amoo droit boobu, ndax Yàlla moo wax ne boo toppee yonent bi ci lim lay wax ak lum la mënti digal, boo ko ci toppee yow yaag yow mooy topp Yàlla dëgg-dëgg mooy mbir mi. Loolu sax alquran da ko gën a leeral. Alquran ci boppam wax ne wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Maanaam yonent bi ci boppam du wax, du la digal sax loo xam ne bànneexu bakkanam la ko jële. Kon lim lay digal da nga ko war a def, lim lay tere da nga ko war a bàyyi. Ñëw na ci alquran, ñëw si alquran, loolu du sa affaire yow. Yow li nga am mooy topp ko. Alquran moo la waxoon ne la wa ma kaana li muminin wala muminatin ida qada allahu wa rasuluhu, wa rasuluhu lu muy wut ci dogalub Yàlla bi, wa qada allahu Yàlla bu dogalee, wa rasuluhu akub yonentam. Kon yonent bi sax am na sañ-sañu dogal, te loolu alquran ko xadis wax ko de. Alquran maa ngi ci alquran ba tey. An takuna lahumul xiyaratu min amrihim wala an yakuna lahumul xiyaratu min amrihim. Nit ki bu la Yàlla waxee wala mun la defal wala mun la bàyyil, wala yonent bi wax la wala mun la defal wala mun la bàyyil, amoo droit pour di tànn. Loolu alquran bi ngay woote ne gëm nga ko moo la ko digal. Alquran googu ngay woote ne moom nga gëm ba tey moo lay digal ne dellul ci yonent bi di ko déglu. Bu la waxee na nga ko def, bu la teree na nga ko bàyyi. Bu ndaxam lam lay teree ci alquran la nekk wala nekku ci alquran, loolu du sa domaine yow. Alquran moo lay wax, mooy wax ak yow, déglu ko bu baax. Alquran moo ne la wa ma aataakum rasulu fa xuduuhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Ndaw loolu te mooy yonent bi salaa salaam, lu mu leen digal Na ngeen ko def, lu mu leen tere na ngeen ko bàyyi. Loolu waxu la ne bu la waxee dara da ngay dem nga fëyete kaamil bi, boo ko ci gisee nga topp ko moom yonent bi, boo ko ci gisul nga topp ay waay ndaw Sàmb. Loolu amul ci alquran. Daf ne nga topp yonent bi ci lim la wax moom yonent bi, ndax boo ko toppee mooy topp Yàlla dëgg-dëgg. Bu la waxee dara nga bañ, Yàlla la wax nga bañ. Bu la digalee nga bañ ko, kooku mooy wax ci taxawaayu Yàlla, maanaam mooy wax ci palaasu Yàlla. Lim lay digal loolu Yàlla la ko digal, lim lay tere Yàlla la ko tere. Moom amul lenn lu muy def ci yëfi boppam. Wa maa yantiqu anil hawa, ba tey alquran ay wax loolu. Ba tey alquran ji ngay woote ne gëm nga ko, moo lay wax ne la, moo lay wax ne la wa atiu llaha wa atiu rasula. Ñaari atiu yi faw nga bàyyi ko xel. Maanaam wa atiu llaha, na ngeen topp Yàlla, na ngeen topp Yàlla ci def lim leen digal, bàyyi lim leen tere. Lim leen digal kan moo ko indi? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lenn laa ngi ci alquran, lenn li mi ngi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñaar yi boo ko boolewul doo matal diine. Diine ju manqué ngay am, comme sa yos ak sa yosu ña la gëm. Boo toppee Yàlla ba noppi, mënul nekk nga topp Yàlla yow sax bu doon yow kese la doo topp Yàlla, ndax doo am alxuraan. Alxuraan yonent bi moo ko fi indi ba nga mën a topp Yàlla. Waaye nag yonent bi dañ la digal lu alxuraan waxul. Moo tax Yàlla mi nga xam ne moom nga gëm ay waxam, wala boog moom ngay woote ne alxuraanam jooju rek nga gëm, gëmoo leneen, moo la wax ne wa atiu ar rasula, maanaam topp leen yonent bi itam, topp leen yonent bi ci li mu leen digal ak li mu leen bàyyi, pas ci li nekk ci alxuraan, la ca nekkul nga weddi ko ca, déedéet. Loolu alxuraan wax ko. Yi ma waxagun ba léegi nii amul fenn fu ci alxuraan waxee ne topp gi dafay aju rek ci li ñëw ci alxuraan, lépp lu ñëwul ci alxuraan bu ko gëm. Loolu Yàlla daf ne la nga déglu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi nag dafa wax, dafa jëf, dafa digle, dafa tere, dafa soññe, dafa xuppe. Yooyu mu def yépp da nga ko ciy déglu, jox ko nopp, di def ay ndigalam, di bàyyi ay tereem. Loolu la la Yàlla digal, loolu la la Yàlla digal. Kon Yàlla jox na ko lan? Jox na ko pouvoiru moom muy digle di tere. La muy digle boo ko gisee ci alxuraan loolu la, boo ko gisul ci alxuraan itam benn digle bi rek la. Lépp lu jóge ci yonent bi te wér ak digali alxuraan bu jóge ci alxuraan, ñaar yooyu ñoo yem benn doole ci jëfe ji nga ko war a jëfe yow. Amul tàqale. Mënoo wax ne li ma Yàlla wax ne julli leen moo gën a foor li ma yonent bi wax julli leen. Benn fooraay bi la, ndax yow waxi Yàlla ja sax ci yonent bi nga ko jële. Kon topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ay xadis ak respecté xadis yi ak di jëfe xadis, loolu mënul ñàkk ci ab jullit. Képp ku weddi loolu, boroom xam-xam bi yépp ñoo dëppoo ne da ngay génn ci diine ji. Loolu du samay wax man, maanaam faw waa ji saaxo moom mu xam ne amul problème ak man, wala mu am problème ak diw wala keneen. Moom boroom xeet wi, xeetu lislaam la amal problème. Amul benn boroom xam-xam bu ànd ci li nga wax moom. Du Sénégal wala Louga wala Dakar ñoo am problème ak moom. Kii adduna bi boroom xam-xam yi mos a am, téere yi ñu mos a bind ci wàllu lislaam ak xadis yi mos a ñëw ak boroom xam-xam ya ko soloo ak ñi bind téere yi ca ba fi yonent bi nekkee ba tey jii, ñooñu la amal problème. Ndax li mu wax moom waxul ne diwoo ma ko wax, waxul ne maa ko moom, loolu jàngati boppam la ak li ko li mu ne moom moo ko jàngat ci téere bi. Kon moom moo taxaw jàkkaarloo ak adduna bi yépp wax leen ne li ngeen wax yéen adduna bi, li ngeen wax ak li ngeen bari borom xam-xam yépp li ñu doon def loolu dara amu ci. Li mu wax moom xale boobu moom moo am. Loolu nag képp ku koy gëm war ngaa toogaat, nga toog sa ruq, bàyyi xel, xalaat tuuti ci loolu. Est-ce que lu mën a nekk la? Est-ce que benn xale mën naa jóg daati wax benn mbir boo xam ne adduna bi boroom xam-xam ya mu doon roy, ña nekkoon ay sëriñam, Ña mu xamoon fa mu jàngee, yi mu xool yépp, yi ko wër yépp, safaanu lim wax lañ wax. Te moom mënul wax ne maa fi raw, maa raw diw, maa. Te boo koy jox daf lay jox misaalum yonent bi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom amul ku muy tolloolanteel ci xeet wi nga xam ne moom la juddoo di leen kii ak yu mel noonu, dafa bokkut ak ñoom sax ak dund. Waaye yow nag dafa am nit ñi dañ laa raw. Li ngay wax xam-xam la war a doon, lu ñu war a jàng la, jàngoo ci dara ak yu baree baree bare yoo xam ne daanaka da nga koo manquele. Maas yu ndaw yi ñiy dox ci ñiy dox di dem di bokk seeni këyit di dem jàngi ñoo la raw. Nga ne xam-xam ngay wax di ko jàngale, di wax lu safaanoog li adduna bi yépp xam. Képp ku la gëm nag moo tey li muy def kon. Waaye yii ma la wax alquran moo ko wax. Moom waa ji Saaxo mu bokk na ci yim tàmbalee waxam ji mooy leeral sunna. Moom lim contre mooy ñu ne sunna si yonent bi loolu amul. Nee na loolu amul, maanaam sunna si yonent bi loolu amul, amul, amul. Xadiisu yonent bi nee na loolu amul. Lépp Yàlla lañ koy askanale, maanaam xadiisu Yàlla moo am, sunna si Yàlla moo am, alquran Yàlla moo am, amul leneen. Maanaam yonent bi amul sensu yonent bi di nekk, loolu moo amul. Ndax même su fi nekkul woon dinañ mën a jëfe alquran. C'est-à-dire moom dafay waroon a teg alquran rek daal dem yoonam, moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nga xam ne li ci nekk ñun xam nañ ko, suñ ñëwee ñu jëfe ko. Ñun soxlawuñ dara ci yonent bi pour xam ne nii la ko déggee, nii la ko fiireeg, yooyu yëpp amaluñu solo. Maanaam nii la, lii la Cheikh Mbacke gëm ci li muy wax. Maanaam sunna amul, xadis amul, sunna si Yàlla moo am. Te loolu lépp nee na ci alxuraan la koy jëlee. Ñun tamit danañ dem ci alxuraan. Nee na xadisu Yàlla amul, xadis foo ko gis ci alxuraan xadisu Yàlla am, beneen xadis bu dul xadisu Yàlla rek du lu wér wala yu mel noonu. Maanaam sunna tamit sunna si Yàlla moo am ak yu mel noonu. Loolu bu ñu demee ci alquran, Yàlla wax na ne, maanaam wax na ne yawma idin ci wàllu sunna, Yàlla subhanahu wa taala wax na ne qul lilladina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salaf wa in yacuudu faqad madat sunnatul awwalin. Loolu sunna kan la? Maanaam faqad madat sunnatul awwalin. Ñun sax maanaam dañ ko fekk ci li muy wax, waaye sunna ci alxuraan ak ñun bu ñuy wax sunna liñ ci jublu loolu bokk lii istilaax la ci benn xam-xam ci diine ji ak yu mel noonu. Lee nag maanaam baat bi la ci luxa rek. Sunna si Yàlla bokkut ak sunna si yonent bi ci boppam. Maanaam sunna si Yàlla ay xawaanin kawniya la, waaye sunna si yonent bi nag jëf la ak waxam ak lu mu digleeg lu mu tereek, yooyu la ñu boole mu nekk sunna. Waaye ñun ñoo ko fekk ci lim wax ne sunna foo ko gis sunna si Yàlla la ci alxuraan. Léegi nag ñu indi loo xam ne kenn du sunna si Yàlla moom. Kon wa in yaudu faqad madat sunnatul awwalin. Gaa yi buñ delsee nañ xam ne sunna ña weesu tamit jaar na fi, ña weesu seen sunna, kon ñi weesu amoon nañ sunna ñoom. Loolu benn la ci moom yi mu war a leeral. Li mu wax ne xadis yi itam foo ko fekk xadisu Yàlla moo am, beneen xadis bu dul xadisu Yàlla wérul ak yu mel noonu. Loolu mu ne ci alquran la ko jële. Man tamit maa ngi soxla wax ji Yàlla subhanahu wa taala wax ne yawma idin yawaddu alladina kafaru wa asawu rasula law tusawwa bihim al ardu wala yaktumuuna Allaha xadiisan. Xadis boobu xadisu kan la? Maanaam wala yaktumuuna Allaha xadiisan, xadis boobu xadisu kan la? Loolu mooy buñ ko fekk see ci ne xadis ni muy firi ci bu ñu waxee xadis yonent bi ak xadis bu ñuy tudd ci alxuraan ñooyam te yemuñu. Maanaam ku sa xel mi am tuuti lu ciy nàcc cim xel, cim xellu rek, da nga xam ne lee buñ koy wax xadiisan ci alxuraan am na leneen lu muy tekki. Bu ñuy wax xadis Ci xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala ilmul xadiis ak yu mel noonu, kooku istilaax maarifi la ci benn fànn ci xam-xam. Loolu maanaam loolu moom dafa àggul ci niveau yooyu ñuy wax noonu. Maanaam gone la goo xam ne daanaka day dëgër bopp te naqaree waxal. Léegi nag ñu ñëw ci li nga xam ne moom lay faral di wax ne alxuraan dafa leer nañ. Léegi comme dafa leer, kenn wërta wax ne nangam mooy firi alxuraan. Neen loolu erreur bu mag la, te loolu day génne nit ci diina ji, ndax da ngay lan, da ngay tuumaal sa borom, ndax Yàlla daf ne leer na nga ne leerul, diwa koy leeral kon leerul, comme diwa koy leeral kon leerul. Maanaam loolu ñàkk xel am na ci biir, mais ñàkk xam-xam moom xamee nañ ko moom. Mais dañu jàpp ne ñu bari buñ gisee muy wax dañu jàpp ne dafa am xel, dafa kii, dafa raisonné ni muy waxee, fekk li muy wax ci biir boo ko xoolee moom ak kopp la, kopp du dara lu am solo lu ci nekk. Maanaam moom baatu leer, ndax indi na ci ay aay yu baree bari. Summa inna alayna bayaanahu, mu ne Yàlla nee na moom moo war lool leeral alxuraan, kon amul leneen lu koy leeral. Ay sunna mooy tafsir alxuraan, neen loolu dara amu ci. Yàlla wax na ne tamit wa ida tutla alayhim ayatuna bayyinatin, sunu aaya yi, sunu kii, Yàlla nee na dafa leer naññ. Comme dafa leer naññ, kon amul leneen lu ko war a leeral. Kon ñun ñëw jëfee rek lañ ko war a def. Di woote ne dafa am leneen luy tafsir alxuraan ak lu koy leeral, loolu neen loolu amul. Kon moom problème bi am, problème lan la? Problème mu xel la am, mooy problème mu xam lan mooy leer, mooy lan, bayyina mooy lan, bayaan mooy lan, maanaam lu leer mooy lan. Lu leer du caagee ne man su ma amee sama wax, wax ju leer la, waaye du caagee ne ki may dégg comprendre li may wax de. Maanaam lii may wax nii lu leer naññ la ci man moom. Su may wax dama naan wax ju lëndëm laay wax wala wax ju leer. Man wax ju leer naññ laay wax. Man de maa ngi nii di tontu Cheikh Mbacke Sakho, waaye di wax wax ju leer naññ. Waaye ki may déglu moom, est-ce que affaire bi mi ngi leer ci boppam comme ni mu leeree ci man? Loolu problème la. Beneen bi, su ma doon làkk français, ki déggul français, est-ce que discours bi ma def discours bu pertinent, bu leer naññ la, bu yéeme, ñi dégg français rek ñoom ñoo ci yéemu. Ke déggul français affaire bi leerul ci moom. Kon soxla na moom ku ko leeralal affaire bi, soxla na ku ko leeralal. Beneen bi, même su déggee français, niveau bi may waxee day kawe léeg-léeg ci moom, te li may wax dafa leer, mais moom comprendre ko. Kon soxla na ko kiiwal. Yàlla dafa wàcce ay kéemaan yu leer naññ, ay alquran bu leer naññ bu amul benn lënt. Waaye est-ce que ñun comprendre nañ ko? Taxul ñu comprendre ko. Dafa am koo xam ne comprendre na ko carrément, mu wóor ñëpp, ndax bu ko comprendreul kenn du ko comprendre ci àdduna. Ki Yàlla yónni indi téere bi moo ko indi moom, bu comprendreul téere boobu kan moo koy comprendre? Léegi nag kooku nag mooy ñëw leeralal ñu nag, ne ñu lii lii la, lii la ci jublu, lii nag dafa bëgg ngeen def ko, lii lu mu leen forcé la, maanaam lii faaw da nga koy def, lii dafa xaraam, lii yemul ci rek daf la ko digal nii, mais dafa tar, boo ko defee da ngay am bàkkaar, lii daf la cay soññ noonu rek, wala mun la nangam folli nañ ko, nangam mi ngi ci téere bi, mais am na leneen lu ñëw gannaaw, organiser affaire bi, maanaam defaraat ko. Léegi di leeral yi lënt ci biir, ndax alxuraan dafay tënk ay wax. Léeg-léeg mu dugg ci benn affaire tënkal la ko tënk goo xam da ngay soxla ku ko yaatal, te loolu yonent bi kese koy def. Kon sunna faw mooy tafsir alxuraan, ndax alxuraan leer na naññ, taxul yow nga xam ko, taxul nga xam ko. Français li ci Senghor di wax lépp boo ko doon déglu te déggoo français doo xam li muy wax. Même soo jàngee français ba mën koo làkk itam, mën naa wax ci niveau bu académique boo xam ne yow doo ko comprendre, te wax ja leer na de. Alquran lu leer naññ la. Kan la leerul ci moom? Man ak yow. Ci kan lañu war a dem ku comprendre? Kan la? Mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Wax bu jeex. Kon bàyyi naatin gi teg ko ci suuf. Maanaam buñ nee leer na rek nga ne kon dara kiiwul, déedéet. Yow mii li may wax leerul ci yow, te li may wax leer na. Loolu nag mu teg ci lu gën a garaaw, mu dàqal yonent bi pouvoiru di dogal, di wax dara. Yàlla waxoon ne qadallahu wa rasuluhu amran, Yàlla ak yonentam dogal nañ am mbir, wala boog addu ci dara. Kon yonent bi addu ci dara ne lii dafa araam, ak Yàlla addu ci dara ne dafa araam, benn atte bi la ci jëfe gi nga ko war a jëfe yow ñoo tolloo ñaari wax yooyu.
Moom nag mu ne yonent bi du àttekat, du moom moo ñuy àtte ak di ñu digal wala di ñu tere wala yu mel noonu. Nee na loolu dalil yi mu ci am ci alxuraan lay jógee. Yonent bi ci boppam moo wax ci biir alxuraan ne afa gayrallahi abtaghi xakaman, man soxlawu ma keneen ku dul yàlla pour mu nekk sama àttekat, maanaam man du ma àttekat, man ci yàlla lay àtte woo. Kon yonent bi ci yàlla lay àtte woo, ñun itam ci yàlla lañu war a àtte woo, te yàlla lenn la ñu tegal pour ñu àtte woo ci mooy alxuraan. Mu wax ne tamit yàlla wax na ci alxuraan ne wala yushriku fi xukmihi ahadan, yàlla du bokkaale ci àtteem bi dara, maanaam du nangu kenn di bokk ak moom di àttendoo ak moom. Yàlla tamit wax na ne fal xukmu lillahi al aliyil kabir ak yu mel noonu, wax na ci yu baree bari. Kon àtte moom kenn koy wax, kenn koy def, keneen amul droit àddu. Te yàlla mi war a àtte waxul leneen, waxul sunna, yàlla alxuraan la wax. Kon alxuraan rek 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 la ñuy àtte woo. Loolu waxam jooju mu wax ne te ñi alxuraan la ko kii, loolu dafa firndeel ne moom déggul alxuraan, déggul alxuraan. Moo lay digal pour nga dem ci yonent bi àtte woo ci moom. Fan la ko alxuraan waxee? Jàppal, yàlla nee na fala wa rabbika laa yuminuuna xatta yuxakkimuuka fi ma shajara baynahum thumma laa yajidu fi anfusihim xarajan mimma qadayta wa yusallimu taslima. Maanaam fala wa rabbika, yàlla mooy giñ de ne laa yuminuuna, gaa yi ñoom Cheikh Mbacke Sakho duñu gëm mukk xatta yuxakkimuuka, lu dul ñu atte loola yow, waaw, ñu teg la ci seen kanam nga atte leen, waaw, nga atte leen fii ma shajara baynahum, ci li dox seen diggante. Nit ñi bu ñu amee problème te ñëw faw pour ñu mën a nekk ay jullit la wax de, faw ñu ñëw ci yow attewoo ci yow, pas ñu dem ci alxuraan de, dañuy ñëw ci yow. Ñoom alxuraan a ngi woon ci yow, mi ngi doon wàcc, ñoom ñi ngi fay nekk, mais lu xew tamit dañuy dem attewoo ci yonent bi. Bu problème amee yonent bi mooy atte, te yonent bi lu mu wax loola mooy li ne. Maanaam kenn wërta sàkku ne ah yonent dafa ma atteel, atte bi doyuma, léegi man damay dellu ci alxuraan, ndax alxuraan mooy cosaan bi. Loolu sax alxuraan ci boppam boo fa demee daf lay joxoñ ne la demal delluwaatal. Summa laa yajidu fi anfusihim xarajam mimma qadayta, yow li nga dogal yow yonent bi, li nga atte ñoom duñ ci am benn jiix jaax. Même bu ci amee ñagg ñagg ci ñagg si xol, loolu day tegtal ne imaan gi matul. Kon yonent bi yàlla moo ne dem leen yéen Cheikh Mbacke, dem leen ngeen atte woo fa, topp leen fii, dem leen ngeen atte woo ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon jox na ko lan? Jox na ko pouvoir atte. Kon aaya yi nga doon wax naan yàlla rek mooy atte, ndax yonent bi sax nee na nangam, jëlal aaya bi, yonent bi moom mooy atte itam. Kon tashri lan la? Tashri mooy waxu yàlla ak waxu yonent bi, ñaar yooyu ngay boole pour mën a am sunna. Du loolu kese de, du loolu kese de. Yàlla subhanahu wa taala dafa wax ne inna anzalna ilayka alkitaba bilxaqi litaxkuma bayna annaasi bima araaka allahu. Nañ taxaw ci loolu, li taxkuma bayna annaasi bima araaka allahu. Yàlla moo wàcce ci yow téere bi ngir nga àtte diggante nit ñi, yow yonent bi. Yow du téere bi mooy àtte de, yow yaay àtte, yow yonent bi, yow yaay àtte, ndax yow yaa dégg téere bi. Téere bi ñu la wax ne la moom lañ wàccee ci yow, yow rek yaa ko comprendre. Yow mi ko comprendre nag jox naa la salaaxiya nga mën a àtte nag yow, ndax wa ma arsalna min rasulin illa li yutaa bi idnillahi, ku ñu yónni rek ngir ñu topp laa tax. Kon nag yow mi ñu wàccee ci yow téere bi, yow yaay àtte nit ñi, taxkuma bayna naas bii ma, te li ngay àtte du caagee ne da nga naan aay, da ngay ibbi téere bi de ne xool leen aay bi moo leen di àtte de. Yow yaay xool bi ma araaka allahu, ci lii la yàlla won, yàlla lim la yankiwal, lim la ilham, lim la waxyu, lim la nangam, loolu ci ngay àttee yow. Bu dee téere bi, maanaam ñaari nit bu ñu werantee ci benn suuf, ku nekk ne maa ko moom, ban saar la yonent yi war a ibbi pour wax ne diw yaa ko moom? Yàlla def na ko yow yaay àtte ci li la yàlla won. Boo demee ci tafsir yi, gëmoo tafsir sax, loolu dañ koy wax noonu rek pour ñeneen ñi nga xam ne ñoom ñooy déglu ñu mën cee jariñu.
Waaye yow ci Alxuraan la ñuy jëmaat ak yow. Boo demee ci mufassiroon yi, Qurtubi dafa wax ne wax ji Yàlla wax ne li taxkuma bayna naas bima araaka allahu, maanaahu bima araaka allahu. Yàlla dafa am règlement yu rëy rëy yum teg, yooyu nag yow da nga ci déggee règle yu sew yi. Yow yonent bi, yow yaa ko ci déggee de, kooku kenn amul droit, kenn amul pouvoir déggee loolu. Yonent bi li muy wax lépp ci biir Alxuraan la. Léegi naka ngay def nag ba comprendre ko? Loolu mënul nekk. Yàlla mi ngi ko déggloo yonent bi salaa salaam, moom mooy doxal mbir yi nag, moom mooy doxal mbir yi, imma bi waxyin wa nassin aw bi nadarin jaarin ala sananil waxyi. Loolu la Qurtubi wax ne maanaam lii ko li muy war a dogal te war koo àtte diggante nit ñi, moom yonent bi salaa salaam, loolu mi ngi koy teg ci li ko Yàlla woon. Yàlla li mu ko woon nag mën naa nekk ab texte muy Alxuraan, mën naa nekk itam ab gis-gis boo xam ne mi ngi ko teg ci ni wax yu di dawee ci moom. Yaa ngi dégg? Mu ne loolu nag wa huwa yadullu ala anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam iza ra'a shay'an asaaba. Maanaam yonent bi lu mu gis atte loola rek, loolu lu wér la. Wa ma yantiqu anil hawa bi ñu waxoon ci Alxuraan dugg si waat, li anna Allaha taala araahu dhalika. Lu yonent bi wax ne lii la, lii lay doon. Ndax lan? Alxuraan a wax loolu. Alxuraan moo wax ne yonent bi mooy atte ci li ko Yàlla won. Kon lépp lu mu ne lii laa atte rek, loolu la ko Yàlla won. Kon ndax Yàlla moo la waxoon ne bu la waxee na nga ko gëm, ba pare wax ne wa in tutiuhu tahtadu, lépp Alxuraan la. Kon keneen ku dul moom nag bu gisee dara kooku, ndax kenn wax ko ne ko yow loo wax dëgg la di. Yonent bi kese la Yàlla wax ne lu mu wax dëgg la. Léegi kooku nga xam ne lu mu wax dëgg la nag, kooku lu mu gis ba àtte ko noonu la. Waaw, lu mu gis ba àtte ko noonu la. Bi ma araaka Allahu nag, bul jàpp ne li la Yàlla won ci téere bi nga ibbi téere gis ko de, waxul lool de. Moo tax Qurtubi wax ne walam yurid ru'yatal ayni huna, gisug bés taxul muy wax de. Waaw, li anna al ahkaam la yura bil ayni, atte yi kenn du ko gis, atte istinbaat la. Atte foo ko dégg rek yustanbatu min shay, dafa am ci luñ koy texte buñ koy génnee. Waaw, kon bàyyil caaxaan yi te maanaam Alxuraan ji ngay fawee jàpp ne da nga koo dégg te xamoo ci lu bari, loolu nga delluwaat ca jël aliwa ja toogaat nit ñi jàngal la, te nga xam ne maanaam li ngay wax yow rek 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 yaa ko wax, te doy na ci xam-xam loo xam ne daanaka nga indi lu kenn waxul, lu kenn mësta wax, loolu doy na ci cànkute. Cànkute nga wax loo xam ne ñi nga xam ci borom xam-xam ci àdduna ñi mos a ñëw yi ñëpp kenn mësu koo wax. Waaw, kenn mësul contre julli ñaar ràkka la ak ñett, yow yaay def loolu. Kenn mësul wax ne sunna si yonent bi amul, yow yaay def loolu. Kenn mësul wax ne xadiis yonent bi amul, yow yaay def loolu. Maanaam réewande gi ak xamadi geeg yëpp, maanaam yooyu yëpp yow rek yaa ko jagoo. Kon nag war ngaa xam ne yaa ngi cànkute gu rëy rëy rëy. Ñi la doon woo ak di kii nga leen di tontu, ñooñu dañ laa bëgguloon jàmm, moo tax ñu la doon jéem a gindi ca loola. Kon yooye bokk na ci yi nga xam ne daanaka wax na ko ci gàttal dal. Waaw, ba tey ngir jariñ ñi nga xam ne ñoom ñooy déglu rek, maanaam imaamu Saadi tamit wax na ca tafsiram ba ne bima araaka allahu ay laa bi hawaaka bal bima allamaka allahu wa alhamaka. Maanaam buñ ne da ngay atte ci li la Yàlla wane yow yonent bi, kon Yàlla jox na la pouvoir atte, waaye atte bi du nekk lan, du nekk ci bànneexu bakkan, waaye dafay nekk rek ci li nga xam ne moom la la Yàlla xamal, Yàlla yankiwal la ko. Loolu mën naa nekk ci Alxuraan, mën na caa bañ a nekk, te lu ci ëpp sax du ca nekk, ndax loolu qadaaya ijtimaaiya la. Te bëggoon naa laaj lenn Mbàkke Saaxo, moo di ne sunnatullahi gi muy wax ne moom sunna foo ko gis ci Alxuraan rek sunna Yàlla la, te sunnatul awwalin am ak yeneen ak yeneen. Léegi maanaam sunnullahi googu ci Alxuraan dafay ñëw léeg-léeg dañ koy bind ci maanaam taa marbuuta, xaw ma nuñ koy waxee, am beneen kii boo xam ne dañ koy bindee sunnatullahi, même ñaari baat yi ñoo bokk même kii bi, même lu ñuy firi, waaye du ñu bokk ni ñu leen di bindee. Lan moo nekk ci suuf loolu? Lu tax ñu changé lii def la, ak kan moo ko changé? Kan mooy bindee noonu? Est-ce que Yàlla moo wax nañ ko bindee noonu, wala yonent bi moo digle ñu bindee ko noonu?
Bu fekkee yonent bi moo digle ñu bindee ko noonu, kon yonent bi comprendre na Alxuraan loo comprendre wul. Bu fekkee defu ko, kan moo def, kan moo wax ne nañ bind bii mu tàlli taa bii daa ci tàllalu, te taa bu tàllalu rek yi tàllalu yëpp benn madlul lañ am, benn dalaala moo tax ñu tàllalu. Xam nga ko wala xamoo ko? Taa marbuta yi, sunnatullah yi nga xam dafa am taa marbuta tamit, dafa am lu tax mu am taa marbuta, ndax xam nga ko wala xamoo ko? Léegi ka digle pour ñu tëral ko wala ñu tàllal ko kan la ak lan moo tax? Sunnatullahi googu nga xam ne sunna si Yàlla, xanaa ba xam baat bi rek amul solo, mais xam lu tax ñu bindee ko noonu tamit, bu fekkee dégg nga Alxuraan, loolu laaj la bu ñu fiy bàyyi te dem. Léegi nag maanaam docteur Ahmed Lo, Yàlla na ko Yàlla fay, defoon na ci ñaari xutba yu am solo yu tegaloo, ñaari àjjuma yu tegaloo, bu ci nekk mu xutba ca ba njëkk mu doon wax ci taarixu maanaam ngir bi ak ñi ko mos a wooteeg yu mel noonu. Ñaareel ba nag mu wax seen ñàkk, seen incohérence bi nga xam ne moo am ci seeni wax, ni ñu ñàkk a déggee diine ak ni ñu sànkoo ci yi ñuy woote ak yi ñu woote ni mu ñàkk dëppoowee. Ca feewu xutba ga nag, man déglu woon naa ko ca booba, ca feewu xutba ga mu indi woon ci ay tanaqudaat ci seeni wax, maanaam nangam su fekkee ne ñoom dañ ne Alxuraan kese la ñuy kii nangam, kon nan lañ koy déggee, indi ci yu baree baree bari. Yooyu nag Cheikh Mbacke indi na ko ci, wala boog indil nañ ko ci audiom boobu nga xam ne moom la ñuy tontu nii. Bokk na la ca jiitu baati seede yi, te moom xawma moo ko monté wala keneen, waaye ka ko monté def na ci ay njuuj njaaj, def na ci njuuj njaaj, ndax Ahmed Lo waxul ne baati seede yi maanaam laa ilaha illallah laa bëgg nga génne ko ci Alxuraan, waxul lool de. Waxul woon ne tamit ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah laa bëgg ngeen génne ko ci Alxuraan, waxul woon lool de. Daf ne boo leen di dugg ci diine ji, maanaam bu kenn di dugg ci diine, baati seede yi ñu ko war a waxal, kan moo wax ne daa war a wax baati seede yi buy dugg ci diine ji, ak baati seede yooyu fan la nekk ci Alxuraan? Cheikh Mbacke wër naa wër a wër a wër wax ba sonn, mais indiwul baati seede yi ba tey. Bam ci tontu dafa wax ne loolu dafay tegtale ne ñoom dégguñu Alxuraan, ndax Alxuraan mi ngi wax ne wa id axada rabbuka min bani aadama min zuhurihim zurriyatihim wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qaalu bala shahidna. Loolu de mooy baati seede yi. Lii noo ci dégg baati seede? Yàlla nee na ca aalamul arwaax la génne ruux yépp yi nga xam ne ñoo sosoo ci aadama, daat leeni seedeloo ci seen bopp ne leen alastu bi rabbikum, xanaa duma seen boroom? Xaalu ñoom ñépp ñu maase wax ne balaa, aha kay yaay sunu boroom, shahid naa, seede nañ loolu. Waaw, léegi dañoo seede ne lan? Dañoo seede ne Yàlla mooy seen boroom. Loolu bokkut ak laa ilaha illallah de. Laa ilaha illallah mooy amu, xam nga Yàlla dafa wax ne même yéeféer yi boo leen waxee kan mooy rabbu samawati wal ardi, kan moo leen bind, kan mooy seen borom, dana Yàlla. Problème bi du problème rububiyya, problème uluhiyya la. Maanaam laa ilaha illallah, amul kenn ku ñu war a jaamu ku dul Yàlla. Ñoom xam na ne Yàllaay buur, waaye ki ñu war a jaamu kana? Baati seede yi lool lay laa ilaha illallah nekkul ne rek allahu rabbun wala allahu rabbuna de. Laa ilaha, amul kenn kuñ war a jaamu illa allahu, ku dul Yàlla. Loolu amu ci. Maanaam baati seede yooyu anamu? Ashhadu an laa ilaha illa allahu. Waaw, même suñ la mayoon ne la li nga wax sax dëgg la, léegi maanaam baati seede yi am na, kon waaye liñ mën a jàpp ci laaya ji mooy ashhadu an laa ilaha illa allah, waaye wa anna Muhammad rasul anamu ci aaya ji? Wa anna Muhammad Rasulullah anamu ci aaya ji? Amu ci. Laa ilaha illallah sax dañuy négocier may la ko noonu gratuite, waaye même buñ la ko mayee da ngay desee wa anna Muhammad Rasulullah ba tey doo ko indi. Kon lii la docteur waxoon ne la baat seede yi amul ci Alxuraan, mënoo leen ko génnee, loolu mooy li am. Boo demoon asamaan wàccaat ci suuf itam ak koo mën a àndal, du tax nga mën ko indi. Waaw, Tax mën ko indi. Man sax laa ilaha illallah damaa baax rek baal la ko noonu, waaye mënoon nañ cee dem ci laa ilaha illallah jooju rek. Maanaam ni nga bu xanaa nga waxoon ne rek shahida allahu annahu laa ilaha illa huwa ak yu mel noonu sax xëy na jàppandu ci yooyu, waaye loolu sax du tax nga am Muhammad Rasulullah. Yow sa cas dafa critique pour nga indi ko day problème. Docteur yokkaloon la ci beneenub laaj. Kon baati seede yi moom boo ko bëggee xam ak nit buy dugg ci diine ji nuñ koy kiwee, faaw nga dellu ci sunna. Xadisu Ibnu Umar ci Buxaari, mu wax ne umirtu an uqaatila naas xatta yashhadu. Kon li ñuy njëkk a def mooy ñu seede an laa ilaaha wa anna Muhammad Rasulullah, doora nag wa yuqimu salaataak yooyu door a ñëw, waaye dañuy seede baat yi ba noppi. Kon loolu mooy li jiitu, kooku ci sunna nga koy jàngee. Sunna itam ngay jàngee ca Muaz Ibnu Jabal ca sunan Tirmisi, yonent bi di ko yónni ne ko da nga dikk ak ahlu kitaab ñoo xam ne da foofu nga jëm, na nga leen xamal ne faaw ñu seede ne Yàlla kese moo am, moo ki ñu war a jaamu, wa anna Muhammad Rasulullah. Buñ nangoo loolu nga door leen a wax ne nañ julli julli juróom ak yu mel noonu. Julli juróom waxul fukk waxul ñaar, julli juróom la ñuy julli. Léegi nag lu tax mu ne ko bu ñu nangoo loolu nga door leen wax julli, moo di ne baati seede yi mooy jiitu. Kon loolu tegtale na ne nit ki day seede ne laa ilaha illa allah wa anna Muhammadan Rasulullah dooru dugg ci diine ji. Loolu amul ci alquran ba mu daj nag. Fu ñu waxee ne nit ki buy dugg si ci diine ji na wax laa ilaha muhammadun Rasulullah, loolu amul ci alquran. 100 at nag may naa la ko pour nga indi ko, waaw, wala ma yokkaat ci yeneen 50 sax. Noddu gi la docteur doon wax ne la noddu amul ci kan moo leen noo leen noddee, kan moo leen wax da ngeen war a noddu ci bu julli jotee da ngaa war a noddu, ak itam noddu da ngaa war a yëkkati sa baat di wax ca kaw, ak dafa am baat yoo war a wax. Yooyu yëpp ba tey tontoogoo ci. Def na ay njaxas nag, mooy indi ñaari laaye, wa ida naadaytum ila salaati taxaduha huzuwan, ak ida nuudiye li salaati, mu ne loolu mooy tegtale nodd. Nan la ko tegtalee? Léegi yaa ayyuhallazina amanu ida nuudiye li salaati, bu ñu wootee julli, nee na woote julli min yawmil jumuati, ci bisub àjjuma. Waaye yeneen julli yi nag, kon xam nga bu ñu wootee bisub àjjuma, bu ñu wootee julli na ngeen dem julli ji, loolu mooy tegtale ne day nodd, woote bi mooy tegtale nodd. Waaw, même buñ nangoo loolu, mais bisub àjjuma la wax de, waxul yeneen bis yi de, waxul yeneen bis yi de. Léegi yeneen bis yi nag ak yeneen julli yi nuñ koy def? Beneen bi, wa ida nuudiye li salaati, bu ñu wootee julli, woote lañu wax te waxuñu nodd. Xam nga nida du azan, azan moom dafa am nu mu demee ak baat yooyu wax. Baat yooyu moom lañ jublu woon ci nodd gi, jubluwuñ ci woon woote julli, jubluwuñ ci woon woote julli. Kon moom Cheikh Mbacke bu demee bay nangu li mu nangu moo di ne julli mënees na ko woote, c'est-à-dire mënees naa fëgg comme ni nga xam ne noonu la église yi di def bu ñuy waajal seen jaamu Yàlla, nga xam ne dañuy sone. Kon julli mën naa nekk sone, benn sone rek boo xam ne dañuy kii, wala mën naa nekk appel téléphone, ñu ku nekk wootante wala ñu messageante WhatsApp, yëpp woote la. Yooyu yëpp day tudd nodd. Kon ci Cheikh Mbacke Sakho léegi, wa ida naadaytum ila salaati, boo leen woowee julli, dañ koy fo, boo leen woowee julli. Léegi loolu kat moo wax ne buñ noddee la, maanaam yonent bi boo fekkee yéeféer yi nga leen di soññ ci ñuy dem julli ji, dañ koy jàppe ay caaxaan. Léegi est-ce que soññ woote la, est-ce que soññ nodd la, est-ce que sax naadaytum mooy firi ne dañuy nodd ca jàkka ja? Mën naa ñëw nit ne ko jugal julli, jugal julli, wala del julli waay, wala soññ ko ci julli mu bañ. Ba tey wa ida naadaytum day taxaw ila salaat ak yu bari loolu. Waaye yooyu yëpp buñ ci paree, maanaam baat yi ngay wax, xam nga ñun nodd dañ ko xam, allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an laa ilaha illa yu mel noonu, yooyu fu mu jugee nekku ci alxuraan moom. Ñu tuddee loolu nodd, loolu fan la am ci alxuraan? Amu ci. Beneen bi, booy nodd da ngay taxaw ci kaw fu kawe, da ngay yëkkati sa baat, booy wax hayya ala salaa da ngay jëm penku, jëm soow, jëm nangam ak yu mel noonu.
Yooyu yëpp mooy yooyu fu mu nekk ci Alxuraan yow itam moom koy da ngaa war a wax summa azana muazzinun ayyatuha al-iiru, ne loolu mooy nodd, xëy na foofu moo gën a jege sax donte li muy sori sori. Waaw, yooyu yëpp nag du tax nga mën a indi nodd ci Alxuraan moom. Waaw, coono rek la lay jural. Kon yow da ngaa weddi nodd ci boppam amul, ndax nee na nii ñu koy defee nii, nee na Alxuraan diglewul loolu. Alxuraan dafa diglewul sax ngay julli di nodd, diglewul loolu, diglewul loolu. Kon léppi julli ca nodd ga ba fa muy jeexee ci sunna nga koy jëlee, sunna ngay jëlee rukkoo yi, te loolu docteur laajoon na la ko, maanaam rukkoo yi ngay rukkoo foo koy jëlee, la ngay wax ca rukkoo ba foo koy jëlee. Même baatu rukkoo tekkiwul ne da ngay samp sa kii, loolu diine ko wax, loolu sharia sunna digle loolu. Mais baatu rukkoo kese tegtalewul jàpp say oom, sujjóot tegtalewul ni ñuy def ñun ci julli, ni ñuy def ci julli. Li koy tegtale sax Yuusuf ak nitam ya, ra'aytuhum lii saajidiin, nga xam ne ash-shamsu wal qamaru ak kawa nujum yëpp, ahada ashara kawkaban wa shamsa wal qamara ra'aytuhum lii saajidiin. Man maa gis jant bi ak kii bi ñu may sujjootal. Ñu may sujjootal mooy lan? Dañoo am ay oom, daati sëgg, daati kii teg seen jë ci suuf, loolu amu ci. Léegi kon sujjóot ci boppam moo tekkiwul ci boppam lii ñuy def. Moo tax murit sax mën a wax ne man damay sujjootal sama sëriñ, c'est-à-dire lan mooy sujjóot kon léegi lan lay tekki? Kon li ñuy def ci julli nag loolu sujjóot istilaax la foofa, maanaam loola moo tudd sujjóot ci diine ci julli. Loolu nag amul ci Alxuraan, maanaam nangam la nga fay daa am loo fay wax ak nangam na nga koy defee, maanaam baat bi am na ci Alxuraan sujjóot leen, waaye kan moo wax ne sujjóot say ñaari loxo day tege, ni yonent bi waxoon ne juróom-ñaari cëri doomu aadama mooy tege ci suuf. Loolu yonent bi rek ko wax de, Alxuraan waxul loolu de. Kon nag yow bul sujjóotati, bul rukkoo tamit. Allahu akbar gi ngay duggee ci julli loolu amul ci Alxuraan. Assalaamu aleykum gi ngay sëlmalee amul ci Alxuraan. Ah, amul ci Alxuraan. Diggante ñaari rakka yu nekk, maanaam diggante ki rakka bu nekk day am ñaari sujjóot, loolu amul ci Alxuraan. Taaye amul ci Alxuraan. Julli ci yonent bi amul ci Alxuraan, maanaam amul ci ñu ne booy julli ci biir julli ca barab sàngam fa ngay julli ci yonent bi. Yii yépp sunna ko wax. Kon yow boo bañee sunna ak di ko kontar ak di wane ne Alxuraan rek doy na, yow waratoo julli di. Benn rakka mënoo ko julli, benn. Beneen bi maanaam loolu ci wàllu julli la. Buñ ñëwoon ci aj fi mu toll nii, aj Yàlla wax na kii beeg aj lu war la, waaye war gi mu war ñaata yoon la war ci jullit bi ci dunduk doomu aadama? Est-ce que at bu nekk daf lay war comme ni koor moom xam nga at bu nekk war na la ci benn weer. Léegi aj benn yoon la ci dundu doomu aadama, ñun loolu lañ gëm, ndax ñun gëm nañ sunna, sunna wax loolu, benn yoon la war ci dundu doomu aadama bi. Léegi bu dee ci Alxuraan noo ciy génnee ne benn yoon rek la la war? Loolu amul ci Alxuraan. Maanaam mën naa am sax mën nga cee déggee ne at bu nekk war na, ndax Yàlla daf ne walillahi alana xajjul bayti man istataa. Kon képp koo xam daf koo man période boobu su dellusee, alxajju ashhurun maalumaatun, léegi période boobu su dellusee faaw da ngaa war a aj. Te sax alxajju ashhurun maalumaatun, loolu bëgg naa nga firil ma ko. Alxajju aj, ashhurun ay weer la, maalumaatun yu ñu xam. Aj est-ce que ay weer la wala ay fan la? Maanaam aj ci ban période lañ koy def? Est-ce que période bi ñu koy def mat na fanweeri fan bay nekk ay weer? Léegi laaya jooju nuñ koy firee ak lan lay tegtalee? Léegi nag loolu bu mu tax nga bàyyi laaj yii ma la ci tegal. Miiqa, maanaam barab sàngam ngay tàmbalee aj gi, fii ngay ihraamee, ak ihraam ci boppam, armal gi ngay def, loolu fan la am ci Alxuraan? Fan la am ci Alxuraan? Maanaam laa taqtulu sayda wa antum xurum, yéen da ngeen a armal, waaye da ngeen a armal mooy lan? Armal gi Armal xam nga yonente moo jàngale ne isaar la fi nga koy takk, après nga kii nii, kenn du ko ñaw, kenn du ko, du am kii, doo tuuroo parfum, doo nangam ak yooyu yëpp. Waaye yooyu yëpp amu ci alxuraan yow itam, wala boog nga génnee ko nar ngaa sonn, xam naa ne maanaam loolu lépp ak xeeti aj yi am, xeeti aj yi am ak nees koy defee bu nekk, loolu ci sunna la nekk. Beneen bi tamit umra niñ koy defee, xam nga i'tamara rek moo am ci alxuraan, waaw, man xajjal bayta aw i'tamara. Waaye nag umra nuñ koy defee, da ngay sànni jamra, da ngay def lii, da ngay wat sa bopp, yooyu fan la am ci alxuraan? Zakat ak nañ koy la ci am yépp, maanaam nisaab yi, bu dee nangam nangam la, bu dee nangam juróom la, bu dee kii nangam, yooyu tafasil yi dul jeex, ay yooyu yëpp moom dañ koy tuuri ca mbalit ma, kon kenn du ci def benn ndax ñëw ci alxuraan. Koor yaa ngi doon wax ne xaw ma lan taayata bayyana lakum xaytul abyad minal xaytil aswad, loolu nga doon jéem a tontoo Ahmed Lo. Summa atimmu siyaama ilal layli mooy lan? Ilal layli kañ la ba kañ, ba ban waxtu ci layli bi, wala bu layli bi duggee rek, wala bu xaajee, loolu mënoo ci xam dara di. Summa atimmu siyaama, yooyu yëpp ay jafe-jafe la. Loolu nag boo ko ca bàyyee léegi waxatoo ci alxuraan sax di génn, loolu mooy wan ne yaa ngi bëgg daanu. Maanaam boo féet yaa ngi ci biir alxuraan, nit mën na laa may jàmm ndax danaa ne lépp lu ma ko war a wax ci ay sunna ak yooyu gëmu ko, waaye yow am na loo gëm ci sunna sax ba dem daat cay tegtaloo, te mooy xadiisu Aïcha. Xadiisu Aïcha boobu da nga ko waroon weddi soo gëmee alxuraan, maanaam su fekkee li ngay woot dëgg la da nga ko waroon weddi, ndax yàlla moo wax ne fa laysa alaykum junahun an taqsuru min as-salaati. Su fekkee ne da nga ne julli ñaar rek la woon comme ni ko Aïcha waxee, te musta nekk ñeent ci kaw suuf, kon yàlla nee na nañ ko wàññi suñ nekkee ci xare wala tukkee ko ñu mel noonu, nañ ko wàññi. Léegi buñ bëggee wàññi julli ñaar ñaar yooyu nuñ koy def? Xanaa ku nekk benn rakka ngay julli. Fa laysa alaykum junah an taqsuru. Beneen bi fa laysa alaykum junahun, dañ koy wax ci lan? Ci lu jafe. Te bu dee ñaari rakka la, noo koy wàññi def ko ñaar, lan moo ci jafe ba nga ko war a wàññi def ko ñaar? Beneen boobu kenn du ko def lu dul ci lu bari. Kon faaw nga gëm ne ñeent yi la ñu wàññi ko def ko ñaar. Léegi xadiisu Aïcha nag nga jéem koo méngale ak alxuraan, wala boog nga jéem ko tollal ak yeneen xadis. Ibnu Abbas wax na ci saxiixu Muslim ne furidati salaatu fi lxadari arbaan wa fi safari rakaatayni. Loolu tamit noo koy dégg, boobu tamit xadis bu wér la ci Muslim. Mu ne julli ki teew ñeenti rakka la, Ibnu Abbas a wax loolu. Julli kii tukki ñaari rakka la, farata gi nii lañ ko farataale. Nooy déggee ñaari xadis yi noo koy boole? Yii la dese moo bari, yii la dese moo bari, waaw. Léegi nag lu jëm ci ay sab'ul masaani yooyu mu waxoon, yooyu defoon nañ ci tontu, kon jarul cee jaaraat. Wa laqad aataynaaka sab'an min al masaani wal qur'aan al azim, moom daf ci doon tegtaloo ne sab'an mooy sab'a ayat ci alquran, ndax juróom-ñaar yooyu la ko yàlla jox, te yooyu minal masaani ci ay affaires yi ñaar ñaar lañ koy def, maanaam baatu lañ koy def fan la nekk ci biir aaya bi, maanaam def gi, maanaam sab'an yi ñi ngi koy def ci masaani yi. Loolu lan moo tegtale loolu, maanaam taabir boobu mu def lan moo ko tegtale ci siyaaqu aaya bi? Ñun li ñu xam mooy sab'an juróom-ñaar minal masaani yoo xam ne ñi ngi bokk ci masaani yi, wala ñu ne sab'an minal masaani yaani sab'an masaaniyan wala sab'an masaaniya, loolu la luga joxe, maanaam sab'an minal masaani minal ashya allati hiya al masaani, wala nga ne sab'an minal masaani yaani sab'a masaani, sab'a masaani, maanaam man nga wax ne juróom-ñaari masaani wala juróom-ñaari yoo xam ne ci biir masaani lañ bokk, loolu la arab loolu la nangu. Waaye nga ne sab'an juróom-ñaar minal masaani yoo xam ne juróom-ñaar yoo xam ne ñi ngi koy def ci biir ay masaani yi, loolu moom lugal arabiya àggagul ci yaatu gu toll noonu. Beneen bi wal qur'aan al azim, ataf boobu mu def waaw googu waawu ataf la wala waawu tafsil la, yooyu sax xam naa ne xamoo ko.
Maanaam buñ ne wa faakihatan wala boog faakihatun wa naxlun wa rummaan, fiha fihima faakihatun wa naxlun wa rummaan, wa naxlun waaw googu waawu ataf la wala déet? Maanaam bu dee waawu ataf mooy faakiha du naxl, naxl du rummaan, yooyu kiwut. Wala waawu tafsil la, dafay yaatal wax xaafizu ala salawaati wa salaati wusta, waaw googu waawu ataf la wala waawu tafsil? Beneen bi minal masaani wal qur'aan azim, yaani wal qur'aan azim, qur'aan azim du masaani wala dafa ñëw rek di tafsil ne qur'aan azim mooy masaani wala mooy sab'ul masaani? Te loolu ñun dañoo am xadis yu wér yoo xam ne mooy wax ne fatiha hiya sab'ul masaani wal qur'aanul azim alladi utituhu. Yow maanaam côté buñ la jàpp da ngay am problème luga, làkkum arab, i'rab, naxu, tafsir, dégg Alxuraan, dëggu, cohérence su ci wax, mën a méngale ay aaye yépp, da nga ci am problème. Kon nag jot na nga taxaw nag, jot na itam ñëpp taxaw sa kanam ne la fii du yoon wi. Waaw, loolu nag sunu participation lu mu gudd gudd ñu ngi ciy jégglu, xol la ñuy waxee, waaye ñàkkul xel nag. Waaw, ñu ngi ciy jégglu bu baax a baax a baax su fekkee ne dafa am benn njuumte, su fekkee ne dañ cey wax loo xam ne tamit dafa heurté wala boog dafa tooñ wala dafa laal derub Cheikh Mbacke, loolu taxuñoo jóg. Maanaam jëmmi li muy woote moom mooy sunu problème. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.